من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر.
Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ngir ngeen mën a am ay xibaar yu sell bàyyi ko ci dëkk bu tedd bi di Touba ak li ko wër ak mbooleem àdduna bi wërngal képp, abonné leen ci seen chaîne Texcom TV Bamba. Texcom TV Bamba, chaîne bu wóor ànd ak xibaar yu sell.
Waaw soxna si de, li nga laaj am na solo, mooy barab bi di Kanzu Rahman, lu tax ñu sanc ko. Waaw, dañuy wax ni naar bu ndaw de loo gis mu di ko def rek ca bu mag ba la ko déggee. Te it nag lu juddoo cim tàgg màgg cim tàgg moom bu naawul rek joxe li mbokkam. Te sunuy waajur moom liñ leen xame woon mooy toj ay àll, toj ay dëkk, sanc ko. Ci samay maam, ci wàllu ndey, ci wàllu baay. Sama maam, maam lay kan, am na 10 taaw. Ci sama wàllu yaay, maam lay kan mooy siin lay kan ca Kajoor, am na 12 taaw. Taaw bu ci nekk sanc nga ab dëkk, bënn nga ab teen, def am pénc. Ba mooy kan pénc kan kan yi ngay dégg ci Kajoor. Kon ci sunu wàllu waajur wu jigéen mel na ni loolu ndono la ci ñun. Sunu waajur bu góor Cheikh Abdourahman mi nga xamante ni mooy doomi Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan, Cheikh Ahmadou Ndumbe di rakki Serigne Touba. Waaw, Cheikh Ahmadou Ndumbe moomu sanc na 17 dëkk, te dëkk bu ci nekk bu ko sancee ba gor tool ya ba mu mokk, mu def fa ay teen, yëkkati ci donga yi nga xam ne ñoo toppoon ci moom jox ko ko. Kon mel na ni ñun moom li sunuy maam ak sunuy baay doon def asaka ci sax defaguñ ko. Li waral barab bii nag mooy nu ñu rawalee sunu njaboot ak nu ñu rawalee sunu diine, maanaam mooy jaamu Yàlla ak liggéey képp, leneen dolli ku ci.
Macha Allah, sëñ bi, kàddu yi rafet na bu baax. Sëñ bi, dañu bëggoon ñëw ak yow tuuti rek ci actualité li nga xamante ne nii mooy lëmbee réew mi ins bi ñu toll ci diggante Adji Sarr ak Sonko, nga xam ne jamono bi Sénégal ñëpp a ngi koy coow.
Waaw, loolu nga wax de moom lu jar a bàyyi xel la, waaye nag fu ñuy feese moom kenn du fa jooyub góom, te kuy fajub góom ba ñu wan la lu ñuy fees, nga war a mën a bàyyi góom ba nag te lijjanti fees mi. Ndax ku ne xam na ni Adji Sarr ak Sonko ñoom ñoo rey sunu 14 doom. Man mii di wax ak yow, sama taalibe ca la bokk, nekk ca Yëmbal. Kon yaakaar naa ni bu fekkoon ni la ñuy def lu wér la, lu tege ci dëgg rek la, kon loolee moom waroon nañ koo mën a teg ci suuf booba. Ndax ku di njaboot ku ne tiit nga, jaaxle nga. Te itam sunu kilifa diine yi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar, muy xalifa généraux yi ci réew mi, amu ci kenn koo xam ne tey boo ko bettoon laaj ko ci mbir moomu ni ko loo ci bëgg, mënu laa wax lu dul mbir moomu nañ ko gas ba mu xóot ñu suul ko. Nga xam ni kon loola ñépp a ci bokk yam. Sëñ Muntaxa ñaan na ngir ñu jël mbir moomu teg ci suuf. Kuy njaboot tamit ñaan nga ngir ñu jël mbir moomu teg ko ci suuf. Lenn loo xam ni am na ci njariñ ci ñun moom xamuñu ko ci. Du ci njaboot ñi, du ci kilifa diine yi, du ci diine ji, du ci askanu Sénégal ci boppam. Ñun moom amuñu ci benn intérêt. Ñoom ña koy def itam, ña ca nekk ca digg coow la itam, kaw ma ni am nañ ci benn intérêt wax dëgg. Kon nag loolu daal moom wax mu gudd gàtt, njariñ moom amu ca. Comme njariñ amu ca nag, li ñëpp bëgg Mooy ñu gasoon ko ba mu xóor rek ñu suul ko jàll ci leneen.
Macha Allah sëñ bi, kàddu yi rafet na lool. Ñu bëggoon naka nga gisee sëñ bi li nga xamante ne nii mooy waral di xew ci hôpitaux yi, mu mel ni feebar faju ci réew mi nekk na li nga xamante ne nii dafa jafe lool.
Waaw, feebar faju de moom waroon naa mën a yomb ci ñun nag, ndax Yàlla teguñu ko, ñun ñoo ko teg suñu bopp. Ndax niñ mën a def ba amub stade, man koo def ba amub teer buy daw tam wóor ni la teer bi man bokkuma ci, kii bokku ci. Stade bi itam wóor nañ la boo xooloon 90 Sénégal, maanaam 100 Sénégalais, 95 maanaam amuñu ci accès, amuñu ci tamit benn intérêt. Te lañ ca def ci alal, def ko ci teer bi ci alal, buñ ko defoon ci faj moomu ngay wax ak ci xëyum ndaw ñi, yaakaar naa ne daal moo gën a ëpp njariñ ñuy def maanaam li ñuy wax sunu mag ñi sax buñ dee wax ñu ni ñoom amuñu woon xel. Sunu mag ñi, xam nga dañ naan la mag ñi ñoom muusuñu woon, waaye fi mu ne nii mag ñi bala ñu daan fo dañuy bay tool yi ba góob ko, ba jël ko def ko ci sàq yi, ba sàq yi fees, ba nga xamante ni fi mu ne nii ku nekk soo tiimee sa bool di nga reer ba suur, añ ba suur, ñu door a daje ca mbedd may bëre. Kon bala ngaa fo da ngay am loo def ci sa biir ba noppi. Bala ngaa fo da ngay saytu sa wér-gi-yaram ba mu wóor ni la yow mi wér nga ba noppi regg nga. Ki regg wér kooku moo mën a fo, waaye koo xam ni reggoo wéroo nooy fowe.
Macha Allah sëñ bi, bëggoon nañu ñëwaat ci ban jàngat nga am ci li nga xamante ne ni moo nekk benn phénomène bi nga xam ne nit ñi jël nañ ko ci réseaux sociaux yi, maanaam di weerante ci réseaux sociaux yi en tant que jullit, jullit di weer moroomu jullitam ci réseaux sociaux yi.
Mag ñee ñu gënoon a muus foofu de.
Waaw, loolu tamit maanaam nit ku ñu yarul moom yaruñu ko rek, waaye ku ñu yar moom yar nañ la. Li taxoon ñuy topp sunu kilifa diine yi nag mooy tarbiya ak yar. Fi mu toll nii dafa am benn bayit boo xam ni Sëriñ Tuubaa da koo wax ci naaju xadaa il aaji, dani na nga def bépp nit koo mën a gis, na nga ko def ni nga def sa bopp, na nga wekk mag, na nga yërëm gone. Loo bëggul ku la ko wax bul ko wax kenn, loo bëggul ku la ko def bul ko def kenn. Kon lépp loo xamante loolu rek boo ko xoolee maanaam mooy àddina. Loo xamante ni yow wóor nañ la ku la ko wax mu metti la, bul ko wax sa moroomu doomu aadama. Loo xam ne yow ku la ko def mu metti la, bul ko def sa moroomu doomu aadama. Ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ de, loolu lañ ñu digal. Bu fekkee nag maanaam yar boobu amul ci yow, maanaam li ñuy wax ni alxayaa u nisfu diin, maanaam kersa mooy genn wàllu diine. Te nit ki bu amulub yar amul kersa. Kon ku amulub yar yow sa genn wàllu diine dem na. Kon nag bala ngaa wax ayibi jàmbur, yow xoolal ci say ayib ba noppi. Boo xoolee ci ayib yi nga xamante ni sa digganteeg sa borom yow def nga ko, maanaam boo bëggoon a wax man nga caa wax. Kon Yàlla mi la suturaal ba nga xamante ni Yàlla bu ko neexoon ku moy Yàlla wala nga def benn bàkkaar mu defal la béjjënub digg bopp, ku la séen xam ni yow mii day moy nga Yàlla, waaye Yàlla dalaa suturaal. Da ngay gis nit mu moy Yàlla ba noppi dikk ci biir nit ñi toog dàq wax ñëpp wala mu dàqa wanewu ñëpp, waaye teewul Yàlla suturaal ko. Kon noonu ñu Yàlla suturaale nañ ko suturaalante ci suñu biir. Te ku suturaal ab julit Yàlla suturaal la. Ku xawwi sa mbokkum julit bu ëllëgee Yàlla dina xawwi sa sutura. Te di nga gis nit muy xawwi sutura nit ñi, mu dem bam yàgg mu jékki-jékki rek xëy xëy Yàlla xawwi suturaal. Kon nag Yàlla moom buur la boo xam ni dafa xereñ lool ci lépp lu mën a doon. Xaakim la, Yàlla dafa xereñ. Foo fekk nit kuy xawwi sutura yi nit ñi, maanaam li ñuy wax jàppkatub jaan, foo ko fekk jaan moo koy mujj.
Macha Allah sëñ bi, kàddu yi rafet na lool. Kon nag Mbacke Balla, dañ lay bàyyi rek nga def sa kàddu bu mujj.
Sama kàddu gu mujj daal mooy réew mi dafa toll foo xam ni alal dafa këf ñu bëree bëree bëri, ba bëri na looy gis nit ñi di ko def, muy bu dee li ñuy wax borom ñaari tur yi, bu dee li ñuy wax xasante bi ak ŋàññante bi ak wax ju bon ji nga xamante ni moo nekk ci réseaux sociaux yi, dara waralu ko lu dul alali àddina képp. Te alali àddina jooju nga xamante ni ñun moom lañ teg bët, lu yàgg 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 dañ fiy jóge bàyyi ko fi. Te boo fiy jóg di ko fi bàyyi tamit dara du la topp. 7 mètre percal képp la ñuy wut, te 7 percal boobu même boo amul woon dara say mbokk wutal la ko, defal la ko. Boo demee ca pax ma nga xamante ni fa lañ lay dugal, boo demee doo fa fekk ay wii, doo fa fekk dara. Boo demee yow dong yaa naan fa korong ak sa jëf. Kon nag nañu góorgóorlu bay jëf-jëf yoo xamante ni bu ëllëgee bu ñu wéetee xam ni lii day jëf ju baax la. Waaw, ku jëf nag jëf ju baax di nga xam ni am nga tóor lu baax. Bu boobaa nag di nga am meññet moo xam ni meññet la mooy jariñoo abadan daay man. Kon nag nañu góorgóorlu alali àddina bañ ñoo këf. Bari na koo xam ni la ko tax tey muy weddi kilifa ak diine alali àddina la. Bari na tey koo xamante ni la ko tax muy dugg ci sacrifice yenn yu bon yi, di rey ay bakkani doomu aadama, di jël ay mala di leen suul ñuy xoole, alali àddina képp moom moo tax. Ñi nga xamante ni tey dañuy jël maanaam li yàllay tere muy sàngara wala nangam ak nangam di ko sotti ci li yàlla gën a bëgg muy Alxuraan, lépp alali àddina képp moom moo tax. Ñi nga xamante ni dañuy dem di njaaloo ak ay nit ñu manqué ak i ay xayawaan muy ay mbaam ak i fas ak yépp, alali àddina rek moo tax. Te alali àddina jooju na nga xam ni boo ko amee da nga fiy jóg, boo ko ñàkkee da nga fiy jóg. Kon nag li gën mooy ñu rafetal ba jóge fi, ndax kat sunu boroom moom bu ñu dul woon àtte sax nit ki fi muy mujj rek bu ko xoolee daray àddina wur koo jaral muy dem di lor bakkanu doomu aadama, wala muy dagg cërub nit, wala muy def jëf ju bon joo xamante ni nii bu ëllëgee dina xam ne lii kat alalam ji na mu def ba am ko kenn soxlawu koo am. Te bëri na ñoo xam ne tey alalu àddina jaral na leen loo xam ne bu dee wax lu dul dëgg jaral na leen ko, bu dee lor bakkanu doomu aadama wala bakkanu mala jaral na leen ko, bu dee jaxase aw am réew ba ñuy taalantey bopp, ba ñuy taalantey kër di daggantey bopp jaral na leen ko. Te loolu yëpp amul benn njariñ. Ñun nañ xam ne yàlla moo ñu sàkk, te itam dañ fiy jógewaat fekk inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci yàlla la ñu jóge, ci yàlla la ñuy delluwaat. Mu neex ñun mu naqari ñu, buñ gëmee yàlla dinañ dellu, buñ gëmul yàlla itam dinañ dellu. Kon nag li nga xam ne boo rafetee dellu, boo rafetul dellu, rafetal bala ngaa dellu moo gën, ndax moo ëpp sutura ci yow te moo ëpp sens. Te itam rafetal googu nga gis nga ñu lay digal amul pertement, ndax bu la ci yàlla fayul woon sax way wu rafet bi ngay am sa ginnaaw sax jar na ko. Ñépp xam ni kii kat ku daan rafetal la ci mbokk yi, ku daan rafetal la ci dëkkandoo yi, koo xam ni musta nangoo jël alali jàmbur ci lenn, moo xam da nga koo arnaqué, moo xam da nga koo njibar, moo xam da nga koo woo wax ko loo xam da ci am yaakaar ba noonu mu yëkkati alalam jox la ko, fekk boobu yow ay tappale rek nga ci jublu, comme liñ xewal léegi, woo la naan la man la waa Tigo, man la waa Orange Money, dañ laa dugalal nangam ci alal, yow sa noo tudd ak foo dëkk ak yooyu, di la nax di la nax ba nga jox leen say mandarga, ñu waqi la nga xamante ni yow moom nga am ci sa compte. Loolu rek taxoon ñuy wax. Yooyu yépp yàlla amu ci dara loo xam dina ko bàyyi. Moo tax feebar yi nga gis léegi muy am amul woon. Di nga gis nit koo xam ni dina dem ba ay mbokkam di ko ñaan yàlla ngir mu dee, yàlla lànk bañ ko faa jële, bàyyi ko fa. Dégg nga, du mënal boppam dara, di tuur boppam ndox, di tuur boppam dugub, sonal waa këram witt, ñu di ko móolu, di ko dagg saaga, te mënuñu koo rey, te buñ ko reyee tubaab bi jàpp leen. Waaw, kon mujj gu rafet moo jara ñaan, te ku dundul dund gu rafet doo am mujj gu rafet. Kon nañ jéem a dund dund gu rafet am mujj gu rafet. Waaye suñu dund gi buñ ko ñaawalee mujj gu ñaaw la ñuy am. Dem ba nga xamante ni suñuy sët ak suñuy doom ak ñëpp dañuy def doomu bàjjan, ku ne di ñu keng-keng, di ñu reetaan, ku ne di ñu móolu, ku ne naan xoolal diw ni mel, te fekk na booba lépp yàlla dalay isaab rek. Di nga gis koo xam ne ay mbokkam wallaahi tey boo leen mënoon wax ni diw mi na faatu léegi ñun la acca, waaye yàlla day lànk bañ ko fa faat, bàyyi leen ko, weer ko fa, weer ko, weer ko ba ñëpp xam ni kii moom dafa weeru.
Muy wax day dem ba day jooyal boppam di wax, day dem ba day saalit di mujj di wax lu bon lam daan def. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci mujj gu ñaaw. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر.
Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi,